L'Observateur, oustaz, nañu ko xoolandoo, mu ñëw ak ñun ci Macky Sall mi installé état majeur am jëm ci référendum yi. Yéenekaay bi nii la xëyee. Moom président Macky Sall démb daje na ak njiiti parti ak njiiti mouvement yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñu waxtaane wàllu référendum yi, teg seeni plan ngir sóobu ci ba bañ ci yeggee ñoom ñëpp ñu àndandoo woote wi. Loolee président Macky Sall moom moo ko def. Observateur dellu si ci. Sud Quotidien moom it ni l'Observateur xëyee noonee la xëyee, mu di Macky installe son état-major ngir référendum yi 20 mars yi. Waajal nañu lépp. Yéenekaay bi sax ma ngi cee dem bay xam le ne moom président Macky Sall naka leer ne fi mu bëgg a jaar, Léopold Sédar Senghor jaaroon na fi digg ma Mamadou Dia, mu di ay référendum atum 1963 la woon, jaarale woon nañ fa Abdou Diouf. Atum 1970 la woon, jamono ji mu waree doon premier ministre bu Sénégal. Abdoulaye Wade def na fi référendum, loolee 2001 la woon, ngir xoolaat constitution bi. Te ñoom ñëpp ku ca nekk référendum yi ba nga ko organisé ndam nga ca jële. Journal bi nañu Macky Sall na bàyyi xel ne bàkk na njaag, maanaam fii lay doxee am way wu rëy wala boog mu doxee ñàkk fi way wu rëy. Le Soleil xëy dellu siwaat ci moomi le mbir ak li nga xamante ne ji moo waraloon daje bi woon démb, mu di dañoo dajale gars yi ci Benno Bokk Yaakaar, doon leen leeralal projet réforme constitution bi la ca nekk. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu ne pare nañu ngir gunge Macky Sall ba référendum yi wëy ji yóbbul ko nooji. Yéen kaay bi tegal ñu ci ne démb samp nañu li nga xamante ne ji moo di directoire de campagne ba. Las nañu la grande offensive pour le oui lancé, maanaam gars yi xam nañ ne jàmmu jeex na. Jamono ji li ñu bëgg rek mooy dox yëf yi, wax ci ba bu ñu yeggee ci référendum yi, ku jëg politique gi daal di ñàkk, ñoom ñi fare ci nguur gi tey woote wëy, ñëpp àndandoo woote leen wëy googee. Le Témoin moom it daal ciy dellusiwaat ne ñu ngir wëy ji yóbbul ko noo ji tax na waa Benno Bokk Yaakaar teg nañu seen machine, fas yéene kon sóobu ci ab defante. Macky Sall ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi moo wax la li ngeen di gis, nee na ñiy jug di ko xaxar ak di ko ŋàññ, muy ay détracteur am dara taxul ñuy tëb di wax lu dul di wax ci lu amul bopp amul genn. Ki nga xamante ne ji moom moo di Amath Dansokho, journal bi nañu am na lu mu wax, ndax nee na lu aju ci li nga xamante ne ji mooy campagne référendum yi, ca la ñuy mujjee dégg ne Dansokho mi ngi campagne, maanaam ci gàttal fi la koy yemale. Omar Khassimou Dia bu ñàkk jariñu, journal bi di De Témoigner nee ñu moom ndaje mi woon démb lu mu ca xam rek dañ ko nettali, ndax dafa ñëw bëgg a dugg, service de sécurité bi ne ko sa tur nekku ci, ca la ñu ko tere duggul noonee. Ñu dugg ci beneen yéenekaay mu di La Turbine. Amath Dansokho la xëyee. Yéenekaay bi nañu moom Dansokho ni ñu ko xamee ci waxi toj toj ngóor toj toj tojati na dëkk bi, ndax nee na lu aju ci référendum yooyu, bu ñu référendumé ba noppi noo ji yóbbul ko wëy ji, bu boobaa waa Parti démocratique Sénégal noppi nañu ngir yàq Sénégal, tasaare ko, teg nañu seeni pexe. Te nag Dansokho nee na du ñu ci wéet, déstabiliser réew mi la ñu bëgg, te am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw ñu leen ci fas yéene jàppale. Ñu jàpp Walfadjri, fekk fa waa këram mu di waa PIT. Moom Amath Dansokho, waa PIT, yéen kaay bi ne nañu sànni nañu xeer Macky Sall, ndax li ñuy wax mooy donte sax ñi ngi neen dañuy woote wii ci référendum yi, waaye terewul ñu ne Macky Sall li mu def di wax ba pare dellu ci gannaaw dana yàq lu bare bari ci image am. Image ngi bu aw yoonu yàq mu di ba Parti socialiste. Ñu fekk leen ñoom waa Parti socialiste ci journal bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien, mi nga ak maître Moussa Bocar Thiam, Aïssata Tall Sall ak Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng. Yéenekaay bi nañu référendum la ñuy wàcc ci réew mi, mais léegi référendum yi ci biir parti bi la, ndax benn parti kenn ku nekk ak sa gis-gis, ñii ne oui, ñii ne non. Maître Moussa Bocar Thiam, porte-parole adjoint bu Parti socialiste, ne moom bu ñu paree ci wootee référendum yi dañoo war a dàq Aïssata Tall Sall ak képp koo xam ne taxaw nga ne da nga bëgg ñu woote non ci yooyu lay référendum. Bamba Fall mooy maire bu Médina, ma ngi fa yëglu, nee nañu bu ñu yeggee ci référendum yi waa Taxawu Ndakaaru li ñuy woote moo di non. Ñu dem ci Grand Place, lañ fa gis moo di Parti socialiste léegi ci dàqante la ñu toll, dàqante moo fa xew. Maître Moussa Bocar Thiam ne moom li mu bëgg mooy ñu dàq ñi nga xamante ne ji ñoo ngi wote lu non. Abdoulaye Wilane ne kii di Aïssata Tall Sall tekkiwul lu bari ci biir Parti socialiste. Réew mi quotidien nañu wax ji sax moo di Parti socialiste ci boppam moo amatul kilifa, amatul njiit, ndax Khalifa Sall nga fële, Aïssata Tall Sall nga fële, Ousmane Tanor Dieng nga fële, ku nekk di wane sa bopp. Ñu xooli L'Observateur te jeexalee fa émission Wareef wàcc na déggéen ci mer léegi. Yéen kay bii xëy ñu xamal ne jëli nañu Evatra ngir muy animer émission Wareef. Journal bi nañu loolee nag xalaat la bu tukkee ci déggéen ci mer, ci ni mu ko waxee, ndax moo wax kilifa yi Télévision Futurs Médias yi ni leen comme wopp ji dafa yàgg te nit ñaa ngi xaar, dem leen jëli Evatra, mën na maa wut.